Mi ngi noonu, deuxième combat de la soirée ci biir géew bi. Te nee naa la Matu moo ñu fi woo, jigéen bu mën góor, Matu Pro Event ndeysaan. Arbitre bi sifflé na génn seen diggante. Baare bu ndaw moo ñu wan ginnaaw, moo ngem lu zone li, waaye Gora bu ndaw moom leen jàkkaar lool. Deuxième combat de la soirée, nee naa la teel a jeudi 9 juillet 2026 fii ci arène nationale ak Matu Pro Event. Ñaari xale yaa ngi noonu, ña ngay léewtoo di arrière ndànk ndànk. Attention, sànq na premier combat bi gaaw na. Bébé Jeex Jaam mooy bëre cinquième combat bi, kon baax na. Xam nga ñaari Jeex Jaamu ñoo tegloo sax, kenn ki mooy bëre quatrième combat bi, kenn ki mooy bëre cinquième combat bi. Ñaari xale yaa ngi noonu, ña ngay léewtoo. Waa Caatu Mbaam, après dinaa la ko won, xaar ba combat bi jeex. Caatu Mbaam bi loolu sama ginnaaw la toogee, dinaa la ko mën a wan ndax soriwuma. Waaye ñaari xale yaa ngi noonu, ña ngay léewtoo. Ah, góor Baare bu ndaw yaa ngi arrière, arbitre bi nee na la taxaw ki digg géew bi nga bëree. Baare bu ndaw ak Gora bu ndaw, Gora bu ndaw, Baare bu ndaw.
Sama mag, sama xarit, yaa baax.
Iliman borom penc mi ndeysaan, Baylaat Diop borom le 18 juillet, borom Sam-Sam ak waa Yaaram Aar, maa ngi lay ziar ji leen bëggee. Say jàmbaar ak ki nga xam ne mooy Zos 2, waaye bu leen fàtte suba tamit la face to face bi, say jàmbaar ak Zos 2 ës bi fii ci arène nationale ndeysaan, suba la ngeen ànd seeg Yaaram Aar ndeysaan. Combat spécial bi war a dox ci diggante ki nga xam ne mooy doomu Jokkul ak Cheikh Bary. Nee naa la journée boobu rek, loolu rek ma doon na grand combat te waa Yaram Aar ndeysaan. Waa Caatu Chicago ñëw na. Ñaari xale yi seen combat bi yàgg na, waaye léewtoo bi yàgg na, bar na na bar na bar ndeysaan. Baylaat Diop nee na ma nuyul ma Sali Sali. Baylaat Diop mu lay nuyu, di la ziar, di la bége ndeysaan. Bari dem na dugg génnaat. Ñaari xale yi seen combat bi yàgg na, waaye arbitre bi bu attee ba du leen jox avertissement. Arbitre bi nee leen bëre leen, songoo leen waay. Waaye Bari nag mooy arrière, mooy arrière boobu léegi. Bébé Raas ñëw na, attention, Bari jàpp na, Bari jàpp na, caxabal na ko, da koy daan. Daa ilaaha illallah, jël ba rëy na, jël ba rëy na. Lii la doon ootal xale bi, nee naa la lii la doon ootal, moo tax mu doon reculer rek. Moom Bari bu ndaw reculer na, reculer na, reculer na, adversaire bi topp ko ndeysaan, mu daw jàpp ko, rof ko, caxabal. Xale bi mën na bëree ndeysaan. Eh, Bari bu ndaw daan na daan bi ndeysaan. Fatou Badiane Badji maa lay bëgg, nee na yëmbal la ñu dëkk. Waaw, yëmbal yaatu, yëmbal am na lépp ndeysaan. Souleymane Diamé sama tooma borom Gambia, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Gambie yëpp, di nuyu waa Gambie yëpp ndeysaan. Waaye di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi ci bitim réew, France, Italie, Espagne, ah États-Unis. Képp koo xam ne yéen a ngi seetaan nga xam ne mooy suñu xalaat TV rek, maa ngi leen di kontaanee, di leen nuyu, di leen bëggee bu baax. Moussa Fall Petit Ibo bëreegul. Ndeysaan, waaye ngal 55 moo ngi noonu dugg ndeysaan, di ñaan suuf ki nga xam ne moom mooy Baare bu ndaw. Ngal 55 nag moo war a bëree spécial bi digganteeg moo ki nga xam ne moom mooy Bébé Lagros, ah bu Kër Massar. Bébé Lagros nee na xale boobu jëli woon naa ko temps yële yàgg ndeysaan, dama ko jëlee matul tuuti mu am combat. Waaye ngala ngi noonu, ngal 55 ndeysaan. Waaye nee naa la drapeau Bib Diop la war a bëre, moom Bib Diop ndeysaan. Waaye jëlal ma fils Mame Ndiaye Savon ngi noonu, borom la 15, moom la 15 la war a ñëw fii ci arène nationale. Fils Mame Ndiaye Savon. Waaw, Omar Faye borom Rio, maa ngi lay ziar ji la bëggee. Sama waa ji kenn du yow borom Rio. Démb kontaan naa ndeysaan ci dalal bi. Démb Rio yaa tout ndeysaan.
Kontaan naa Omzo, waaye nee na rendez-vous le dimanche. Sa kan sa turandoo moo war a ñëw, mooy bëre troisième combat bi. Ay Abou Sefa. Ndeysaan Thierno, maa ngi lay ziar di la bëggee. Ndeysaan nee na ana caatu Bambilor, caatu Bambilor, xaaral ma woon leen ko. Bàyyi ba mu ñëw ci cumbukaay bi ba caatu Bambilor daa déplacé wu. Ndeysaan troisième combat moo war a ñëw. Caatu Bambilor a ngi ne la may seen. Yéen a ngi noonu di ko seen. Caatu Bambilor mi ngi noonu ànd ak Yaxi Bambilor, ànd ak ki nga xam ne mooy turandoo ja. Caatu Bambilor numéro 1 ngi noonu. Ndeysaan barki démb la fi jóge ak ndam lu rëy diggante ak moo Tafa Leer. Jibi borom buur, maa ngi lay bégee. Man maa ngi juum naan.
Mbër, nuyu nañ la.
Mu lay fay gaan.
Mbër, tey combat bi noo ko bëree?
Bilaa walaay taala, après son rek war na sëñ Bamba baaxee. Booy dañoo sonn si làmb ji, war na sëñ Bamba sama booy. Depuis keroog ba léegi ñu fanaan sama gaale, war na alxuraan. Billaahi. Dañ ma jox si booy ma wane sama bopp.
Mais combat bi tey bi nan lañ la waajee ba tax na nga ñëw bëre ci jom ak fulla ak fayda ba Yàlla may la ndam?
Doole ju bari sax, war na sëñ Bamba baax. Fii war ma fi ñëw di xalaat, man fi sa góor mooy sama mag, barki Seydina Muhammad. Moo tax amaana mënu ma ñëw fii di xalaat. Ndam li moom laa ko may, war na sëñ naa Muhammad, billaahi walaay wa taala. Mais sama booy bilaa ma seen fay, war na Seydina Muhammad. Bilaay ku si mel ne Moutala, Abdou Fall, Bas Mbaye, ah ñoom Baylo, ay Pérez Nene ak waa Difoncé Dakar, suñu waa town, suñu waa Allé, barki Seydina oma seen fay, barki Alxuraan Karim. Lamb dama kaa jël te gisul lu ne, war na Alxuraan moo la mën mënuloo, barki Seydina Muhammad. Ma ne leen bàyyi leen ba bar bi sifflé ba génn suñu diggante, barki Alxuraan Karim, bilaay walaay wa taala. Non, barki Yàlla doole ju bëri laa indi, war na sëñ Bamba, damaa liggéey, barki Alxuraan, da ci ay coono yu métti. Man waruma ñëw fii di ñaax wala may ñëw fii di xalaat, barki Alxuraan. Billaay promoteur nañ ma tëgal lamb, nañ ma jox si jàmbaar ma bëre. Segmandé, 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 ah ak Siram Medina, ku daan laay bëreel, ku daanul buguma, war na Alxuraan. Segmandé ak Siram Medina, ku daan laay bëreel, ku daanu bëreew ma, war na Alxuraan karim, war na sëñ billaay walaay wa taalaay. Man booy ma dugal fi nga am ceen si biir géew, war na Yàlla, booy maa leen gën a mën métier bi, war na sëñ Bamba baax, dañu see tàggat, barki Alxuraan. Billaahi noonu la fa demee, maa lay kontaane bu baax.
Jaajëfati. Kon ñu dégg message boobu.